Audu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñi ngi am mbégte di ñëw ak yéen ci seen jotaayu waajal tabaski. Tey ñu fas yéene ñëw ci xamle tabaski mooy lan, ak kañ lañ ko yoonal, ak lu waral ñu yoonal ko, ak ban àtte la am, ak lenn ci ay ngëneelam. Tabaski buñ koy xamle, dañ naan leen mooy gàtt bi ñuy rendi ci bésu feet bi, bésu fukkeel bi ci weeru tabaski, te lañ ca jublu rekk mooy jaamu Yàlla. Moo tax sax ñu koy tuddee ci arab al udhiya. Udhiya mi ngi jóge ci baatu duxa bi firi yoor yoor, ndax liñ koy rendi ca waxtu yoor yoor. Kañ lañ ko yoonal? Mbokk yi, tabaski ñi ngi ko yoonal ci atub ñaareel bi ci gàddaay gi. Lan moo waral ñu yoonal ko? Bokk na ci li ko waral mooy sant Yàlla ci ay xéewalam, ndax Yàlla moo ne: fakulu minha wa at'imu alqaania wal mu'tarra kadhalika saxarnaaha lakum laallakum tashkuruun. Kon bokk na ci li waral tabaski sant Yàlla ci ay xéewalam. Bokk na ci li ko waral itam, li ko tax a jóg mooy ubbi buntub dimbalante ci diggante ki am ak ki ñàkk, ndax ki am ba mën a jënd am tabaski, bu rendee tabaskeem dana ci jël benn pàcc, benn parti, mu jox ko ki ñàkk. Loola ndimbal la ci moom. Waaye itam bokk na ci li ko tax a jóg mooy dundal sunna suñ maam Ibrahima, moom mi Yàlla santoon mu rendi doomam, ak dundal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala jamii al anbiya wal mursalin, moom mi nga xam ne ku fonkoon di dundal sunna suñ maam Ibrahima boobu di tabaski la. Lan mooy àtteem moom tabaski? Mooy àtte bi de mooy sunna suñu feddili la. Tabaski sunna suñu feddili la, muy sunna mu akkada, sunna bu dëgëra dëgëra la ci ki ko man. Sunna bu dëgër la, sunna bu ñu feddili la ci kaw waa ji man ko, waaye bu ko waa ji mënul kay, islaam teggil na ko ko. Loole mbooloom boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci. Ban ngëneel la am? Mbokk yi, ngir wax ci ngëneelu tabaski mën nañoo doyloo ñaari xadiis yi. Xadiis bu njëkk bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: bépp doomu aadama buy dàkk ngërëmul Yàlla ci bisu tabaski, na ko leer ne munta defal Yàlla lu ko gën a neex tuur deret. Kon li gën a neex Yàlla, gën a gaaw ci maye ngërëmul Yàlla ci bisu tabaski, mooy nga tuural ko deret. Ndax nee na tabaski moomu ngay rendi, muy xar wala bëy wala nag wala gëléem, jàppal ne boo ko rendee day ëllëg yawmal qiyaam danañ ko dekkalaat, béjjën ya ñëw, weye ñëw, kawar ya ñëw, lépp ñëw, tabaarakallaahu, mu doon daraja bu kawe. Te deret jooju di bàyyikoo ci jurub gi, di bàyyikoo ci tabaski mi, boo koy rendi muy wadd ci suuf, ci bëti nit ñi rek lay mel na luy wadd ca suuf, waaye lay xew ca Yàlla laneen la, ndax deret jooja ca Yàlla, Yàlla da koy mel ne ku ko dékkandu dencal la ko bu yowmal qiyaamee, mu doon ay tuyaaba yu yaatoo yaatu. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am tabaski bu ngeen koy rendi, na ngeen ci ànd ak xel mu dal ak xol bu sedd. Ibnu Maaja moo solo xadis bu njëkk boobu. Ñu ñëw ci xadisu ñaareel bi. Xadisu ñaareel bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laajoon ne ko tabaski yi ñuy rendi mooy lan, luñ ci jublu? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen liñ ci jublu mooy dundal sunna suñ maam Ibrahim, suñ maam Ibrahima mi Yàlla santoon mu rendi doomam. Ñu ne ko waaw, ban tuyaaba lañ ciy am? Mu ne waaw kay, loolu day sawar naa ci wax ci. Gis ngeen ku rendi am tabaski, muy xar wala nag wala bëy wala gëléem, la kawar gay bëri bëri bëri, benn fepp kawar bu ci nekk danañ la ci bindal tuyaaba ndaw lu bari, ay junni junni tuyaaba lay doon. Ñu ne ko waaw, léegi jur yi am karawu leen nag, léeg-léeg nga gis xar moo xam ne karawu leen lay am, muy karaw yu sew yooyu, Mu ne wallahi kawar yu sew yooyu, kawaru leen yooyu, li muy sew sew tey sakkandey, benn fepp bu ci nekk waa ji Yàlla dina ko ca bindal tuyaaba. Day dëppoog la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Kon xadis bi imaam Ahmad moo ko soloo. Ma ne nag day dëppoog la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne azimu daxaayaakum fa innaha takunu matiyatan lakum yowma alqiyaama. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen màggal seen xaru tabaski yi, di tànn yi gën a baax, yi gën a mucc ayib, ndax bu yowmal qiyaamee mooy doon waruwaay bi ngeen di war ba dugg àjjana, muy oto bi ngeen di dugg wala avion bi ngeen di yéeg mu daw ak yéen ba dugal leen aljanna. Kon mbokk yi, seen jotaayu waajal tabaski ki seen biir chaîne bii di Yaatal Xeltu yin fii la leen di tàggoo, di leen wax ngeen ñëw bu baax abonné wu ci seen chaîne bii di Yaatal Xeltu yin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.